Salaamaaleykum mbokk internet le Dakar 221. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne mooy Sicap Rue 10, si benn daral bi nga xam ne kii nga xam ne mooy Moussa Gueye moo nekk nii suñu ginnaaw, mooy borom. Tey nag dama ñëw waxtaan ak moom pour waxaale ak moom si lii nga xam ne mooy xar yi mu yor. Ñu doxantu tuuti si moom, ma gisante ki nga xam ne mooy Moussa, laaj ko prix xar yi, xool fu prix bi toll, ñu avancé, parce que xar yi ma fi gis moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla dafa mel ni ay xaru yar la. Salaamaaleykum Moussa Gueye.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo lay fay bu baax a baax.
Waaw, xar yi moom yaa leen yar wala?
Waaw, xar yi ñoo leen yar, waaw. Presque yëpp ñoom ñoo dëkkandoo quoi. Waaw, même yële tamit groupe bële ñoom ñoo dëkkandoo waaw.
Mais mbaa cherul rek?
Ah, xaw na tàng tuuti ah. Waaw, xaw na tàng tuuti waaw. Booy xool bii rek 210 lañ ko jaayee. Bële tam la même chose, 240 bi 200. Le reste fii am na xar 280, 180, xar 200, prix yëpp am na fi quoi.
Ah, mais man nag dama ñëw pour jënd si tey, da may wàññil. Xaaral ma ñëw xool xar boo xamante ni sama doole war na toll foofu, comme bii tëdd nii rek bii. Aca jugal xar bi moom. Ah, kii moom macha Allah, kii moom baax na trop. Ah, mais kii moom prix bi?
Waaw, prix bi 180 la ak waxaale.
Moussa Gueye, Moussa, yaa ngi may dàq de, yaa ngi may dàq wax dëgg Yàlla.
180 ak waxaale la rek, yow loo fay?
Man kañ moom lu ma fay moom xar bi moom. Waaw, mais li tax xar yi cher ba pare?
Ah, xar yi dund bee ñëkk seer. Boo xoolee rek saako ngooñ mu ngi jar 6000, lu doon jar 3500 ñu yóbbu ko 6000, ripaas 12 000, rakkal bi ñu ngi koy jaayee 12 000 tamit. Waaw, koraay bi 18 500. Loolu moo tax xar yi dañuy seer, foo nga yokk si tuuti am loo si gañe.
Waaw, mais lii à temps normal tey xar yi boo ko doon jënd yaa ngi koy jëndee 90, mais tey lu ripaas bi cher cher, ngooñ bi cher cher, tey war nga si teg loo xamante ne jaru muy bëri yenn somme yi quoi. Mais tey 180 bi nga yokk moom yaa ngi may dawloo de.
Non, dawloo ma, parce que boo xoolee bi boo ko jëndee benn 140 nga bëgg ko ne 180 premier prix la, après waxtaan ba juboo rek, loolu la.
Bon, kii moom xam naa day xaw a métti si man, bàyyi ma xoolaat beneen xar rek, ndax lu ma fa yor moom dafa mel ni daal fii du sama gétt daal. Mais bon, xaa ñu xool rek ñu lambaatu. Waaw, mais bii tëdd nag. Bii moom.
Boo indee 140 ma jox la waaw. 140.
Mais grand bi sa xar cher na nag, kii xaru 90 la rek.
140 ma jox la ko. Boo indee 140 wàññi naa la 5000 waaw, 135.
Mais lu nga wàññi moom baaxul moom, bëri dafa tuut, dafa néew lool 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 lool. Mais damay defal xéwal rek, xam nga dëkk bi, parce que tey booy xool tabaski fu mu tombé la, ñu ngi si lu mu tudd fin du mois nekk, fay luwaas, fay ndox bi, xam nga tey ñu teg si tabaski, xale yi seen ñaw ak yooyu, tey foog ngeen jàppale jaam yi.
Waaw, xam nga rek lu warul ñàkk la tabaski moom, képp ku takk jabar la di nga ko def, ay luwaas sax yooyu yëpp deuxième la, mais tabaski mooy priorité avant tout waaw. Xar bi daal boo indee loolu daal mën naa la ko jox. Xam nga rek mënoo tam jënd sa xar benn kii di si teg ay 10 000 10 000, paas ba muy paas ñëw fii day métti waaw, loolu la quoi.
Waaw, mais est-ce que yow sa xar yi ñu ngi dem?
Waaw, xar yi macha Allah, du fi des moom, maanaam xanaa buy maag ay neuf lay mat, te neuf yi gars yi ñu ngi koy waxaale quoi, ñu ngi koy waxaale.
Mais tey yow bon, tey sa dépense tey la ñaata nga jot a dépense def dépense si xar yi?
Dépense mënu ma ko calculer, parce que boo xoolee bi ñu takkee xar yi ba léegi da war na def 10 jours jëm kaw, 2 semaines, 3 semaines waaw. Chaque jour booy xool rek benn groupe xar bële rek dañuy lekk 10 kilos, bii moom waxuma ñaata la ñuy lekk te ñoo ëpp. Looy dépense day bëri chaque jour, lu mu bon bon di nga dépenser mu bon bon benn 9000 ba 8000.
Te bâche bi ñëwagul, courant bi ñëwagul ak ndox bi.
Waxaguñ ko, fay bâche, fay courant, fay ndox moom waxaguñ ko quoi.
Mais man moom tey balaa ma fi jógee bëgg naa yóbbaale, mais foog nga defal ma xéwal nag, wax dëgg Yàlla foog moom nga defal ma xéwal.
Yow moom yow da nga yokk sa loxo rek, boo yokkee sa loxo ñu defal la xéwal waaw. Yow da nga mel ni da nga tàppet quoi yow.
Non, man kañ dama ma dawloo bu yàgg, ragal na xam naa ne daal damay daw demaat beneen gétt rek xool daal fu gën a nooy, ndax lii ma yor moom bëriwul wax dëgg Yàlla. Bon, bàyyi ma daw rek demee gétt, mais tam di la ñaanal tamit xar yi di jar ak jàmm.
Amin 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 waay.
Ok, mais la ban message ngay lancé ñi nga xam ne tey ñooy jënd xar pour ñu gaaw a ñëw jënd si, parce que après nee nañ xar dafay day manqué?
Waaw, man li ma leen di ma kii relancer mooy ñoom nañuy bàyyi fin temps bi, fin temps yi amatul.
2 ans mu ngi nii, ñii di xaar fin temps yëpp dañuy dóor seen loxo si ëtt. Instant yi nañ ñëw jënd, teel jënd 4 jours, 5 jours, nga xam foo féetee. Ay xar malien yi ñuy xaar, malien yi ñoo ñu gën a seer la xar. Te malien yi seen xar yëpp, moitié bi yëpp, maa ngi dégg ay rumeur, moitié bi yëpp presque yoon bi la ñuy deewee. Te boo demee fële pour benn bu ndaw dañ la koy xàcc fu sori par rapport ak yii nii. Xam yi sax nga ñëw ñu yërëm la wax la lii, mais ñoom lii boo ko dem jaay su ñoom ay 200 la ñuy départ, 200 te dafa métti.
Man moom dama dem si malien, mais bon ko fi moom lu ma yor moom defe naa ne mënu ma fi am xar. Dañuy doxantu rek dem si yeneen gétt yi xool lu fa am rek. Sama gars yi ñu dem te ñëw. Mbokk yi, gis ngeen maa ngi nii si beneen daral laa ñëw. Gis ngeen fu ma jot a jógee moom aw ma fa dara ndax xar yi tellement que dañoo cher. Ñëw naa nag fii nii si beneen daral bi nga xam ne fekk naa fi borom, mu ngi nii taxaw, xam nga nuyonte moom, saafonte moom pour jéem a waxtaan ak moom rek pour mu jéem a wàcc prix, ndax li ma fa gis moom macha Allah. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Dañ lay bàyyi nga nuyoo.
Oui, ñu ngi ziar mbokk téléspectateur yëpp, di leen jox seen wàccuwaay ci émission bi nga xam ne moom la suñu xarit, suñu doomu nday Lamine Diagne di présider. Waaw, di ziar ñëpp ak képp kuy seetaan rek, ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram.
Mais xar yi ma fekk nii moom macha Allah, mbaa méttiwul rek?
Ah, xar yi méttiwul, métti na, ça dépend nag ci xar bi ngay laal quoi, ci catégorie bi ngay laal. Waaw, parce que lépp am na fi, ah, am na ndimbal njaboot, am na xar tamit pour xaru noble yi. Waaw, noonu daal la demee. Ku si nekk sa poche fu mu yem rek. Waaw, des fois nag li si xaw a jom doy waar mooy des fois da ngay gis koo xam ne day yor prix bu xaw a baa, bëgg xaru 150 000 te 100 000 ngay yor. Boobaa loolu dafay métti. Mais boo xoolee ci sa catégorie yow, xam ne sa prix li la yor, boo xoolee ci catégorie boobu loo andi rek ñu jaay la.
Waaw, mais man tey man dama ñëw nag pour jënd, ñëw ma nag pour waxaale, dama ñëw pour jënd, pour yóbbaale. Mais nag da ñuy dafa xéwal, xaaral ma doxante rek xool xar bi nga xam ne tey war naa ko mun yóbbul njaboot bi, comme bii nii, bii nii taxaw nii, bii ku ko gis xam ni kii macha Allah, kii fu prix bi toll?
Waaw, prix bi mu ngi si 180 ba 175 000 ah.
Gars yi, yéen xanaa da ngeen déggoo prix bi fee ma jógee 180, 195 lañ may wax.
Non, c'est que du loolu, xar du problème, mais liy dundal xar looloo métti. Boo xoolee daaw ci heure bi ñu ngi jëndee saaku kooraay, ñu ngi ko doon jëndee 8 000 ba 8 500. Instant yi ñu ngi si 19 000 jàpp 20 000. Kon xam nga ni dafa yokk, dafa yokk. Te xar boo bëggee nit ki gis ko bëgg ko tamit, da nga ciy liggéey, def ci li nga xam ne moo war. Mu dul dara dara, mboq beeg, ripaas beeg, laalo beeg, rimb beeg, boo ko booleeg ak saako mélange bi dafay jar 12 500. Te daaw ñu ngi ko jaayee, doon jaayee période bi 6 000 francs. Kon xam nga ni fépp la, boo xoolee sax nit ñi lu ñuy dundee ci biir kër yi dafa cher. Kon xar mënul yomb. Waaw, mais boo xoolee ci sa catégorie, xool loo xam ne mën nga ko mën a consommer moom, boo ñëwee du métti quoi. Mais boo bëggee xar boo xam ne dañ ci def njëgam, bëgg ci récolter benn 5 000 wala benn 10 000, yow nga bëgg ko jënd moins de loolu, da ngay blessé éleveur bi. Waaw, loolu la.
Mais tey man xar bii nii, bii nga ma ne 180 000, tey su ma la soo fayoon 120 000 tey, est ce que di nga ma ko jox?
Non, du ma la ko jaay, dama leen ne xoolal, xoolal, xoolal beneen. Bu fekkee jubóo ñu ci li ñuy waxtaan, dama leen ne nga xool beneen xar. Buñ jubóowul nag, ma bàyyi la nga xooli feneen. Loolu amul benn problème, parce que man xar bi xam naa li ma ci def. Waaw, bien vrai que li nga ci def mënoo ko récupérer, mais la moindre des choses, li nga ci dépensé nga jéem ko cee jëlee rek, loolu kese la. Parce que tamit kenn xëyul pour ñàkk bañ a am dara. Ñun ñëpp bu ñu sañoon, sénégalais yëpp ku si nekk wa ñi nga xam ne dañuy jënd xar, Yàlla yombalal leen ko ba bu ñu ñëwee dañ koy jënd si jàmm ak salaam. Ñun ñi nga xam ne ñooy jaay, bu ñu ñëwee ñu jaay leen si jàmm ak salaam ba kenn bañ a gaañu daal. Ñun loolu mooy suñu objectif, voilà.
Mais tey man ak lii nga xam ne moom laa yor, man tey xaru 120 000 laa am. Tey boo ma dem jox fii xar boo xam ne tey mun naa ko jëndee 120 000 ou bien 100 000, wala tey si 120 su ma si jël yokk si benn 20 000 wala benn 10 000, tey ban xar, ban catégorie nga may wan?
Benn pourtant benn xar ngi nii sa kanam.
Ban Ban la si?
120 000 francs lay
Saa waay, saa waay, xar bi moom. Waaw, kii moom ah baax na de macha Allah, mais tey kii moom kii ah bu dul tabaski moom jarul loolu moom wax dëgg Yàlla, mais tey doo ko wàññi?
Non, mënu ma koo wàññi nag moom wax dëgg Yàlla, ndax xar bi mooy jar 120 000 quoi. Li ma ci def la. Boo xoolee xool xar bi xaru yar la. Te bokkul ak xar yi nga xam ne da nga koy jël dàq ko ci àll bi ba heure boo xam ne da ngay ñëw rek teg exposé jaay. Boo xoolee sax ñenn ñi ñoo ñuy gën a xaw a gën a yombale ñun ñi nga xam ne ñooy éleveurs yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Dakar. Éleveurs yi dëkk fi Dakar wala ñuy dëkk ci alentour région yi, xar bu ñu yeew bokkul ak xar boo xam ne dañ koo sàmm. Ñu bëri fa la ñuy defee erreur. Ñun éleveurs yi côté boobu noonu, état bi war nañu jàppale, subventionné lekk yi ba nga xam ne ñun bu ñu ñëwee di jaay day yomb ci ñëpp. Mais bu lekk yi chéré, non, foog xar yi cher. Lekk xar mënul cher, xar yomb. Voilà, loolu mooy wax ci. Loolu kese la, du leneen.
Ku la wax beneen éleveur boo dem mu yombal ay xaram, jàppal ni yaru dafa bàyyi ba mu mat mu dem jënd li muy jënd, ñëw teg si benn 5000 wala benn 10 000. Mais kuy téye sa xar weer wala at wala 2 at wala 2, 3 mois, boo ñëwee xar boobu mënul yomb. Waaw, parce que tamit li nga ciy def la gàtt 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 gàtt, wax ñu la mën nga ko see jëlee, coono bi moom da nga koy tege ne le, mais au moins li nga dépensé nga récupérer ko, parce que loolu la tamit quoi. Parce que li bu fekkee nii lay continuer, jëndkat yi di ñëw, bu ñu ñëwee ba fii ñoom dañuy gis ni saa su ne gars yi dañuy yokk xar yeeg affaire yooyu noonu, jàppal bàyyi. Des na tuuti Dakar ñu bëri bu ñu yaratee pour seen bopp la ñuy yaral, dañuy yar pour lekk mais pas yar pour génnee exposé jaay, parce que tamit du am sens. Di ñuy jënd bi cher, yarin bi métti, lekk bi cher, après nga jël ko jaay ko moins, doo ci am dara. Loolu c'est un peu insensé quoi. Voilà, noonu la demee daal.
Mais kii moom xam naa damay bàyyi, damay nee nga taqal ma buum rek moo doxantuwaat dem xool sama yeneen mbokk, sa yeneen mbokk éleveurs yi, waxtaan ak ñoom. Après xam naa dinaa dellusiwaat, ndax bii moom damay bàyyi ba mu gën a guddi rek ma ñëw nga gën ma wàcce prix bi rek. Waaw, entre man ak yow rek yaa ma gën a xam.
Non, amul benn problème.
Incha Allah. Mbokk yi, gis ngeen maa ngi nii fi nga xam ne mooy stade Demba Diop, fekk fi ay jeunes éleveurs yoo xamante ne ñu ngi yëngatu si wàllum élevage, surtout si wàllum xar yi nga xam ne moom lañ fi fekk. Ñoom si yii la ñuy yëngatu, chaque année dañuy jaay ay xar. Gis ngeen fi mooy bergerie des deux maam. Maa fi fekk benn jeune éleveur boo xamante ne moom moo nag yor xar yi, moo géré xar yi. Tey moom ah daa mel ne xar bi daal mooy sama xar quoi, xar bi daal.
Waaw, xar bi mooy sa xar.
Waaw, maa ngi lay nuyu avant tout.
Waaw, maa lay fay di waay du.
Lamine, Lamine.
Di nuyu Lamine moom mi fekk ma fi bëgg ma jaay ko xaram. Mu ñëw fekk fi xar. Man maa ngi tudd Pape Madické Dieye, dëkk Sicap Liberté fii, gérer bergerie des deux maam.
Mais xar yi mbaa cher noonu rek?
Non, xar yi waaw, xar yi xam na tàng tuuti, tàng na tàngu laay mën a wax sax, ndax soo xoolee période bii nii ak tabaski lu mu tombé mooy aliment bi dafa xaw a cher quoi. Moo tax aliment bi dafa cher bu baax a baax. Soo xoolee saako ngooñ lu mu doon jar jaratu ko, saako koraay jaratu ko, ribaas bi noonu tamit, lépp la gars yi bloqué. Moo tax xar yi dafa xaw a saf tuuti rek.
Mais tey xar bi tey su ma ko doon jaay tey, ñaar nga ma ko jaay? Ndax dama bëgg a ñëw tey jël xar bi yóbbaale ko, mu doon sama xaru tabaski.
Xar bii nii waaw, xar bi moom soo jëlee, soo bëggee ma jaay la ko moom, waaw, di nga lakk 325 000. Waaw.
Mais frère, loolu métti na, loolu métti na si père de famille de. En tout ak si li
Mais waxtaan ba jubóo la rek ci père de famille, dañuy waxtaan naxante ba jubóo rek. Jaay boo gis moom naxante ba jubóo la rek, waaw.
Mais tey xar bi tey la mooy dernier prix?
Xar bi tey dernier prix 290, ku ko jox ñu jaay la ko xar bi nii.
Xar bi moom macha Allah rafet na. Ah, lu ñu wër si xarum tabaski mu ngi si moom, mais tey loolu lay dis trop trop trop. Tey ku la fayoon tey 200 000 tey si xar bi, di ma ko jaay?
Non, 200 000 la ñuy gaañoo, parce que soo naree génnee aliment bi rek, li nga ko jëndee rek da ngay daanu, ndax aliment bi léegi dem na koraay, léegi dem na ba ay day jar 17 000, des fois day yéeg, day yéeg dem ay 20 000. Doo comprendre aliment bi daal. Ripaas tamit day des fois mu am, des fois du am. Suspension yi moo génn, gars yi jënd nañ si, waaw, gars yi séddoo ko tamit.
Mais tey est ce que nekkul da ngay yëg ni tamit lii nga xam ne mooy Maliens yi ñu ne du ñu ñëw, ni waa Nigéria du ñëw, ñi nga xam ne tey xar yi ñoo yor ay xar biir Mauritanie dañ ñoom ñëw chaque année, ñu ne ren du ñëw, tey yéen booy yi nga xam ne Dakar ngeen dëkk, ngeen bëgg a jël prix xar yi aj ko?
Aj ko, non, soo gisee gars yi duñ ñëw, ñun ajuñu prix xar yi rek. Ñu xar yi lu ñuy jar rek lañ leen di jaayee. Xar yi lu xar moom man ñun moom fii nu ñuy jaayee, suñu déggee premier prix xar bi comme yaa ngi ne 200 000, bu ñu ko déggaatee déggaat 200, mooy xar bi loolu lay jar, loolu la ñuy jaayee ñun fii ba bergerie des deux maam quoi. Ñun duñ jëluñu xar yi nag aj leen ci kaw ne xar du am rek ñu téye ko foofu noonu. Non, non, suñu gisee comme li nga wax père de famille, soo gisee xar bi 200 000, 200 000 yooyu noonu, ñu xam ne xar bi trois fois soo ko déggee wala quatrième fois moom, ñu xam ne loolu lay prix xar bi quoi, moo tax.
Mais tey bon, xam naa fii la ñuy ñëw yem rek, mais tey ban message ngeen lancé ñi nga xam ne tey ñooy say mbokk jaaykat pour seen xar yi tey pour ñu wàññi ko pour askan bi ñëpp mun si am?
Ah, sama mbokk jaaykat moo wax leen ñu wàññi xar yi rek, dimbali père de famille, ndax dëkk bi ak fu mu toll nii tamit moom ku jël sa xar moom jëm ko aj ci kaw a kaw, gëm naa ne doo jaay, na nga nar a jël rek dugalaat sa mbaar. Mais moom fekkee moom wàññi nañ xar yi pour gars yëpp bugg ci jënd comme ñun ni ñuy def, parce que ñun dañuy def suñ t-shirt yi sax, soo xoolee si ginnaaw kii la dañ ci bind bergerie des deux maam, xar yu baax te yomb. Soo xoolee suñ t-shirt yi si ginnaaw sax loolu lañ fi bind. Ñun moom noonu la ñuy jaayee fii moom. Moo tax suñ mbokk jaaykat yi moom nañ leen wax ni bu ñu aj prix bi daal, dañ ko aji rek jaay gars yi xar yi quoi, moo tax.
Ok, merci, jërëjëf. Mbokk yi, gis ngeen tey ñu ngi woon rek di wëndeelu si daral yi. Fii may mujjee ak yéen nag mooy bergerie des deux maam nekk stade Demba Diop. Ma fekk fi samay moroomu jeunes yu nga xam ne tey ñu ngi yëngatu si wàllum xar yi, ay éleveurs lañ. Waaw, di leen jox di daje rek si seen beneen numéro. Jërë ngeen jëf.